Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Avance su Ama, Boy Niang waru ko jël te ngay doyen bu nekk Pikine. Tey si c'était le cas, Boy Niang jël avance Modou Lo, est-ce que risqué wul pour diviser Pikine?
Non, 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 parce que ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ama ak Boy Niang ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kenn mënu leen tàkkale. Ñoo bokk Pikine, drapeau bu ñuy ni ko représenté. Ok, man seen mag laa. Ok, kon ñu ñëpp benn la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Gisuma lenn di affaire de xaalis wala affaire de combat wala dara war a mën a yàq seen diggante, mënu nekk. Mais bu nekk dara, ñu xool ci public bu Pikine, xool supporter ak fans yi xam ne fu ne lañ nekk ci àdduna. Kon lu rafet rek moo ci xaj, moo ci mën a xaj, waaw.
Boy Niang mën na koo jël.
Waaw, lamb la, lamb la, ñoom ñaar la rek. Comprends nga? Amul problème. Ama mooy Boy Niang, Boy Niang mooy Ama. Loolu li ñuy waxtaane ba déggoo rek la. Amul xëccoo, amul dara. Ñoo bokk ne, ñoo bokk bàyyi. Mais ñu ngi lay déglu, mais liggéey kii neex naa si.
Zarko, Zarko Ada Fass.
Ah.
Zarko Ada Fass.
Bàyyi ko mu wax li mu Bàyyi soxor Fatma.
Zarko Ada.
Ama, waxal li nga wax ci buur. Ama, loo wax ci buur?
Non, dañ lay déglu, mais dañuy gis ni tout le temps, xam nga, da ngay da affaire da koy teg si yoon. Waaw, may déglu say commentaire ak say affaire yëpp, mais faro da ngay jaar ci digg bi. Waaw, mais vraiment rafet na quoi. Gis nañu ku xam laa nga léegi.
Ama, Zarko Ada Fass.
Ah.
Zarko Ada Fass.
Combat bu neex la.
Zarko Ada Fass.
Ma plaque mais ñooy dool jaar.
Zarko Ada Fass.
Waaw, combat bu neex la nag. Waaw, bis bu rëy la, combat bu neex la. Waaw, gis nañ ne dinañu am bëre, dina am xeex waaw.
Noo gisee Ada Fass? Ñu gis ne Ada Fass fa Eumeu Sène tolloon.
Ah.
Fa ñu gis ne Ada Fass fa Eumeu Sène tolloon, fa Balla Gaye tolloon la nekk tey. Booy seetaan Ada Fass, tan lay def si yow?
Waaw, moog Zarko yëpp ñu ngi neexal làmb, ñu ngi ci yoon bu ñu war a nekk. Nañ ci boole séeréer, xam naa séeréer nañ ak wax ak seen i supporters ñu dal te xam ni Sénégal benn bopp kenn mu xar ñaar. Sport la, li ko Boy Niang di waxee, bu jeexee jeex na, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Du ñu ay ennemis ñoom ñaar, ay adversaire lañ ci benn quelques minutes rek, mais ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Di ñaan que le meilleur gagne.
Pour sànq ñëw na si, ah. Dafa am combat boo xamante ni actualité la. Eumeu Sène, ku ko gis xam ne référence la, nekk na nit boo xamante ne ci communication. Ñu gis ni dafa am benn combat royal yi gars yi di wax, combat royal, combat royal. Ama Baldé waroon a bëre ak moom. Léegi ñu ne instant bi Boy Niang ak ki nga xam te Ama ñooy combat royal. Loolu nan nga koy déggee en tant que frère?
Mais loolu, xam nga, gars yi ñoo ko garaaw rek, mais Ama mooy Boy Niang, Boy Niang mooy Ama. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Dara waru leen mën a jaxase wala yi demee noonu. Loolu mu nekk, ñoom ñëpp ay frère lañ, bañ ko famille la, dootul sax ay affaire de voilà. Te ñoo bokk public bi, supporters yi, rawatina waa Pikine. Foofu jàmm rek moo fa mën a am. Nit ñi gis mu garaaw nii rek, mais garaaw bu ñu déggante day naay suñu ñaar, waaw.
Sa frère Sokh bëree daanu, mu ne bàyyi na bëree. En tant que Eumeu, ñu gis ne Sokh sa rakk la, sa lépp la, le fait que mu def ne bàyyi na bëree, loolu ba nga ko déggee lan lay def?
Non, non, xale la, demagul fenn, làmba ngi ci kanamam, waaw.
Kontaan na.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.